Salaamaaleykum, maa ngi tudd Ousmane Ba, président du mouvement MODES, mouvement pour le développement, l'équité et le social. Waaw, suñu mouvement mu ngi taxaw di jàppale jigéen ñi. Donc ji tey boo nee réew nga ne jigéen, boo nee kër nga ne jigéen. Donc jigéen ñi ay jàmbaar lañ, foo leen fekk ñu ngi daan seen doole, di taxaw, di jàppalante, organiser wu, def ay calebasse, def ay GIE. Donc suñu mouvement dafay ñëw uniquement en aide pour jàppale leen ci ay conseils, ci orientation ak financièrement pour ñu mun a développer seen i projet. Suñu mouvement noonu la taxawee ak ñoom. Waaw, jigéen ñi dañuy confronté ak problème boobu parce que souvent dige bi dafa bari te gars yi duñ ko def. 99 % dañ fiy ñëw dig leen lu ne te duñ ko def. Ñun nag vraiment dañoo am benn concept bu ñu gisee politique, moo tax bu ñu ñëwee fii souvent dañuy ñëw pour appuyer leen selon suñu moyens yi ñu am. Dañuy essayer organiser wu ñoom en GIE. Bu ñu organiser en GIE, ñu xool lépp loo nga xam ne suñu doole attan na ko, ñu jël dimbal leen ci. Et aussi tamit ñoo ngi koy def sous financement propre. Waaw, jigéen ñi vraiment sonn nañ ci biir kër yi. Souvent dañuy constater ay violences conjugales. Jigéen ñi dañoo nekk jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, tey ñoom ñoo yor kër yi. Donc nag jafe-jafe yi ñu am ci kër yi nekk na li nga xam ne war nañ ci taxaw mu deñ. Ñun nag suñu apport tey mooy lépp, surtout côté conseil, côté orientation, xamal leen nit sa droit yi nga am ak sa devoir yi nga am. Donc mooy tax souvent mouvement MODES dafa présent, nekk seen wet, di leen jàppale ci lépp lu mu mën, moo ngi koy def. Waaw, gox bi ñu dëkk vraiment gox bu particulier la parce que dafa nekk entre autoroute à péage bi ak Kër Massar Sud bi. Daanaka benn partie bi ci Kër Massar Sud la, benn partie bi ci Mbao la bokk. Mais gox bi ñu nekk, bu xiinee rek daanaka ñëpp dañuy jooy parce que inondation dafa sonal nit ñi fii, sonal nañu ak problème d'accès. Tey benn bus la ñu am bu fiy dugg, muy bus 76 bi. Bu xiinee dootu fi duggati, nee ma mu taw, bu xasee xiin dootu fi duggati. Du coup nekk na gox bi nga xam ne gox bu am jafe-jafe la ci côté sécurité. Ci côté sécurité bi vraiment dafa am jafe-jafe te ñu ngi lancé appel état bi, di ko lancé bonne volonté yi, di ko lancé collectivité locale yi, ñu ñëw jàppale gox bi, jàppale ko Sénégal yëpp nag, parce que ñëpp ko soxla, rawatina nag ñun ñu fi nekk. Parce que boo xoolee jigéen ñi nekk sama ginnaaw, ay jigéen ñu organisé wu lañ, jigéen ñu jàmbaare lañ, ñu taxaw vraiment pour développer commune bi lañ te pour développer gox bi lañ. Mais peut-être amuñu ñu leen dimbali, amuñu leen dimbali. Souvent liggéey bi mooy bari rek, du leen ci dimbali. Mais nag koñ bi vraiment ñu ngi daje, ñu ngi daj ay jafe-jafe yu metti. Mais nag taxul ñoom ñu ngi organiser wu, def ay jéego. Waaw, tey ndax tey pour nga génn fi rek problème la, parce que jigéen tey boo xam ne toll nga si wan nga lor, waroo wasin, jafe-jafe bu mag la pour nga génn fii, rawatina bu dee guddi la. Donc loolu nag dañ ciy woo état bi, di ci woo ñëpp ñi nga xam ne mën na ci jàpp pour ñu mën a éradiquer fléau boobu. Waaw, MODES mu ngi juddu ça fait un an. Donc man mi taxaw fii acteur social la, yàgg naa œuvre ci social. Mais moo fi amee kër, commencé ko fi tabax boobu ba léegi, ma ñëw su gox bi gis fi nag jafe-jafe yu bari, parce que nit tant que dëkkoo ci gox doo xam jafe-jafe yi fa nekk. Ba ma ñëwee, jafe-jafe yi ma njëkk a constaté mooy problème inondation yi, mooy problème mu insécurité bi, mooy problème mu accès bi. Inondation yi passé, maa ngi amoon sama machine moto pompe, dama ko jël mettre ko à la disposition de la population, ne leen ku ko soxla demal nga jël. Comme fi ñu nekk ni tey, délégué de quartier bi aussi pareillement loolu lay def, guddi ak bëccëg mu ngi taxaw di jàppale askan wi. Donc nag loolu la ñuy woo vraiment nit ñi pour ñu jàppale ñu si. Waaw, bon, Coumba Gawlo vraiment dafa wax en tant que jigéen, mais nag góor d'abord moo warul dóor jigéen, parce que jigéen du objet dañ koy jàpp di ko dóor. Ku jël doomam may la ko, c'est pour nga yor ko yor bu rafet. Boo mootul yor bu rafet, da nga koy delloo ci delloo bu rafet. Man duma vraiment du ma cautionné ñuy dóor jigéen, parce que xalaatuma ko sama àdduna. Bépp nag góor bu dóor jigéen war nañ laa sanctionné. Man moom maa ngi ci ginnaaw jigéen ñi, ñoom laa àndal. Waaw, te loolu mooy dëgg aussi, parce que jigéen mooy yaay kër yi. Tey foo dugg jigéen ña yor dépense yi. Ñun ñëpp dañuy góorgóorlu rek, ndax ñi taxaw sama ginnaaw xam nañ li may wax.